Mooy télé. Ladoum TV mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire. Dina
Waaw, ñoo ngi ci box numéro 38 fii ci esplanade stade Amadou Barry, cinquième édition cercle des éleveurs de la banlieue. Ñu taxaw ak un très grand champion, ñu bàyyi ko mu nuyoog téléspectateur Ladoum TV. Gannaaw boo nuyoowee ba pare, gis nañ la nga téye fi benn jeune mâle bu rafet, nga présenté ñu jeune mâle boobu.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, maa leen ziar yéen ñëpp, di leen nuyu ku nekk turam ak santam. Jeune mâle bi doomu gaynde la, yaayam nekk seetu galactique.
Moom mi ngi toll si ñaata mois, jeune mâle bi?
Mu ngi ci 11 mois.
11 mois.
11 mois, waaw.
Commencé na kër ga produire wala commencé gul?
Waa, am na benn femelle bu wàccee barke démb bi mu njëkk a tëb.
Macha allah, naka nga jàngatee production boobu nga gis?
Kontaan ci loolu rek, ñu ngi fiy door a ñëw tey jii moom, wax dëgg moom kontaan nañu quoi, kontaan nañu.
Macha allah, moom mâle bi dafay mel ni ko am safara, tubaar fakàlla. Boo xoolee mâle bi, macha allah, LCS bi au rendez-vous, bopp bi macha allah, oh statique bu rafet, tubaar fakàlla.
Waaw, moom dafa xaw a waaw, moom dafa xaw a lii trop quoi.
Kii tey fan nga yaakaar ne war na fu mën a yóbbu sa élevage?
Fu ma xalaat rek jàpp naa ne war na ma faa mën a yóbbu parce que dama cee am yaakaar lool te dama cee sonn tamit.
Macha allah, macha allah. Ah, téléspectateur Ladoum TV, bu ngeen xoolee jeune mâle bi sa xol day sedd, xar de plaisir la kii daal, jeune mâle de plaisir la. Waaw, ba tey ci biir box bi, sélection bi, gis nañ fi benn grande femelle, mâle bi topp ko rek te koo bàyyi. Kooku mooy kan?
Kooku mooy Masina, nekk doomu jamono, jamono nekk doomu All Black. Jamono nekk doomu All Black, moom mooy Masina.
Macha allah,
Papaam jamono la tudd, yaayam nekk setu magistrat.
tubaar fakàlla,
Moom femelle espoir la, mu ngi ci 18 mois.
18 mois,
Waaw, mbote bu ndaw bële mooy taawam, mbote bi.
macha allah. Oh là là, xar day rafet waay, surtout all black, surtout magistrat, xar day rafet waay. Waaw, ba tey rek gisaat nañ fi tamit beneen femelle bu rafet, def benn tampon bu rafet ci loos bi. Kooku mooy kan?
Moom mooy Mimi Diop, suñu benn mag lañ ko tuddee. Moom it doomu All Black moo ko jur, doomu All Black bu ñuy wax jamono. Moom moo ko jur ba léegi.
Macha allah,
Yaayam nekk setu format, yaayam nekk setu format.
tubaar fakàlla. Moom mi ngi toll si ñaata weer?
Moom mu ngi ci kii 11 mois, 11 mois moom it moo kii ñoom même catégorie.
11 mois. Oh là là, macha allah, macha allah, macha allah. Téléspectateur Ladoum TV, bu ngeen xoolee sélection bi sa xol day sedd, xam ne lii ay xar de plaisir lañ. Bu ngeen xoolee xar yi tey, xoolal leen ma añel boobu rek muy jàpp nekk añel bu weex tàll def robe bi.
Moom mi mooy Maison Blanche.
Oh là là, ah laay lay la la maison blanche.
Maison Blanche moom it mu ngi ci 7 mois. Papaam tudd Makebe, yaayam mu ngi kër ga, yaayam tamit setu format la, mu ngi kër ga, dafa xaw a diis lool
Oh, tubaar fakàlla, yéen daal da ngeen viré ci waa kër Subeeru yi rek toog fa tax ci rip. Ngeen fàttali ñu bergerie fan la nekk ak seen numéro téléphone.
Waaw, dañu bëgg a HLM Grand Médine. Ñaari numéro yi, benn bi ci kaw mooy sama numéro 518 97 58, bi ci suuf mooy sama numéro waajale quoi, naar bi. Waaw, mooy 651 39 95.
Macha allah, jërëjëf.
HLM Grand Médine.
HLM Grand Médine.
Ladoum TV mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum